Wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yeesal nuyoo bi ak siyaar bi bu baax. Di ñaan Yàlla jataay bi nga xam ni diine lislaam moo ko waral. Te Yàlla sant nu diine lislaam, yal na nu Yàlla nangul jataay bi. Ku fi indaale ak wéradi ak bàkkaar, yal na Yàlla boole ñaar yëpp taqale la ak moom. Ci barkeb maam Cheikh Aliou Touré, ci barkeb Cheikh Abou Madiana Mbacke, Sëriñ Soxay bu Mbacke. Ku fi indi aajo joo xam ne da nga caa loru te diine nangu ko, aajo joojo yal na ko Yàlla faj. Bisimilah. Kon de leeral gi mooy xanaa fàttali ak soññee, ndax Yàlla moom ba mu wàccee alxuraan ba léegi, ba alxuraan mat, lu bees amatut, lu ñuy sosit amatul, fàttali rek moo fi nekk, te Yàlla moo ko digle. Wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Fàttali gi moo di li ci jiitu, ñaari mbir lañu war a waxtaane. Bi ci jiitu mooy bokk gi. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Yàlla moo wax loolu. Bokk gi nu bokk, bokk ko maam Cheikh Aliou Touré, bokk ko Sëñ Ndam Abdourahmane Touré, ba agsi fii nu agsi. Ci loolu daal laay njëkk a wax. La ma cay waxit mooy fàttali la. Yàlla dafa digle ak bokk. Ndigalul Yàlla la. Ndax bis pénc balaa kenn dugg aljanna, juróom-ñaari laaj yiñ lay laaj ba ca mujj, te benn bu ne danga koy tontu, door a dugg aljanna. Ba ca mujj mooy ak bokk, ak ndey ak baay. Kon loolu du caaxaan. Sa ndey ak sa baay ak say mbokk lañ lay mujj laaj. Boo tontu dugg àjjana, boo tontuwul, wala yaasu billah. Sëñ Tuubaa leeral na ko. Kon ak bokk dafa rëy, du caaxaan. Lu rëy la, te loolu kenn du ci mucc. Te la ca doy waar it mooy ña la koy laaj, bu doon ci misaal daal ay machine lañu. Du ñu ay nit, xamuñu kenn, malaaka leeru kese la. Xamul kenn. Boo tontoo ñu bàyyi la, boo tontuwul duñ la bàyyee. Kon ak mbokk du caaxaan. Bokk gi la ñuy njëkk a waxtaane. Nun ñii fi toog, noo bokk Sëñ Ndam Abdourahmane Touré. Ak bokk nag, ni ko ñëpp xamee, doxuk bokk la ca jiitu mooy nga yéene sa mbokk jàmm. Boo ko xalaatee, xalaat ci moom lu baax. Te di ko ñaanal lu baax. Te yéene ko ko. Soo amee ci moom soxla, muy soxla soo xam ne diine nangu na ko, nga wax ko ko. Su ko mënee dana ko def, bu ko mënul it dalal sa xel. Boo yëgee ni feebar na, bu feebaree nga dem seeti ko. Soo ko mënee, bu fekkee mënoo koo seetit nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla wéral ko. Lépp it loo xam ne mbokk yi dañoo dajaloo war koo def mu xew ci seen biir, ñu waxtaane ko. Ak bokk moom des koy waxtaane, des koy dox. Loolu rek mooy doxuk bokk. Loolu daal bu doon damay joxe ndigal, loolu laay joxe ndigal. Nanu bokk ndey bokk baay. Ku am soxla ci sa moroom, nang ko ko wax. Te xam ni wax gi nga koy wax, Yàlla moo la ko digal. Bu defee baax na, bu deful baax na, yaa yow def nga li la Yàlla digal. Loolu moo di mbokk, Yàlla loolu la Yàllay laaj. Ku ci feebar, bu ko sa moroom yëgee, bu mënee jóg seeti la ngir Yàlla, mu seeti ko. Su ko mënul, mu ñaanal la ngir Yàlla. Lépp loo xam ni tam lu bokk yi war a séq la, dañ koy waxtaane. Waaw, waxtaane ko, mag amu ca, ndaw amu ca. Buñ ko waxtaanee, Yàlla mën na ko yéwénal. Kon loolu mooy li jiitu. Te ndigalul Yàlla la. Te lii la ñuy Yàlla laaj bis penc. Ginnaaw sunu ndey ak sunu baay. Li ma ci jeexale moo di li tax bokk am doole, dafa am ku yabalan doomam mu jànge bitim réew. Andi xam-xam yu kawe. Baay bi ni ko: "Waaye nag xam-xam bi de daa am lu des. Danaa la ko wax." Mu ni ko: "Doom juy jooy guddi moo jaaxal yaayam. Te xamut lu ko dal, yaayam du nelaw te dana jaaxle." Mu ni ko yaayam jooju tam lenn rek a ko mën a jaaxal, muy soxla soo xam ni munta faju te xamul fu muy fajoo te munta ñàkk.
Te mënul ñàkk. Te mënul ñàkk. Waaw. Soxla soo xam ne daa war a faju te mënoo koo faj te fëgg nga bunt yépp, kooku moom jaaxal na ndey, jaaxal na ku ne. Mun ko soxla soosu nag, ay bokk bu ñu àndee dugg cib néeg waxtaan, buñ génnee soxla sa dana faju. Mun ko kon nag ak sa xam-xam bu rëy bii, na nga ko teg fi suuf tey waxtaan ak say bokk, ngay diisoog ñoom. Waaw. Mbokk yu ànd, soxla du leen jaaxal. Soxla suñ bokk waxtaane, buñ génnee rek Yàlla def ko. Kon loolu daal man bu dee damay digle, loolu laa leen di jox ndigal. Nan gën a fonk bokk gi. Bokk nag loolu rek koy doxal. Ku am soxla ci sa moroom te muy soxla su diine nangu, wax ko ko. Su ko mënee dana ko def, bu ko deful it Yàlla dana ko faj. Ndax dangaa def lii la Yàlla digal. Loolu mooy baatin bi. Waaw, ndax def nga lii la Yàlla digal. Ku feebar, bu ko sa mbokk yëgee, bu la mënee seeti na la seeti. Bu la munta seeti mu ñaanal la Yàlla, Yàlla wéral la. Bu ñu amee soxla soo xam ne ñëpp a ko bokk, ñu waxtaane ko. Mag amatu fa, ndaw amatu fa. Loolu mooy doxuk bokk. Loolu daal moom nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Te Yàlla moo nu ko digal, suñ sëriñ si jottali na ko. Laneen li ci topp itam mooy yoonu murit ni mu tëdde, sëriñ mënul ñàkk. Waaw, sëriñ moom daa mënul ñàkk. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ku amul sëriñ, seytaane mooy nekk sa sëriñ. Yàlla na Yàlla musal ci nag sëriñub seytaane, ndax du la jëmee fu baax. Kon sëriñ mënul ñàkk. Ku ci amoonub sëriñ, na ko téye ak junniy loxoom. Tey déglu ndigalam. Lu mu ko digal na ko def, lu mu ko tere na ko bàyyi. Te di ko yot hadiya. Sëñ Muntaxa soññee woon na ko rek bu yàggut ci waxtaan yi muy def, da ngeen ko fàttaliku. Ndax nee na addiya mooy yoon wi. Sëñ Muntaxa soññee woon na ci, dégg ngeen ko. Kenn ku ci amub sëriñ na ko téye junniy loxoom. Lu mu ko digal na ko def, lu mu ko tere na ko bàyyi. Te na koy jox hadiya. Ku ci amuloon ab sëriñ, na seet ku ko doy mu wuti ko. Ndax loolu mooy tax a bokk ci Sëñ Tuubaa. Te kenn ku ne bokk ci Sëñ Tuubaa rek ngay tuddoo. Ñenn ñi sax dañ koy wutal ay tur. Waaw, su ko defee nag la nga xam ne nag da nga koo bëgg ba di ko wutal aw tur ci sa bopp. Te ku la ni doonoo ko, man ngaa rayanteeg moom. Ku la ni doon nga ko, nga bég ci moom. Lay tax nga doon koo, nga bokk ca loola. Bu leen ko caaxaane. Te mooy Sëñ Tuubaa ni mu tëralee yoon wi. Il faut que nga jébbalu. Wut sëriñ. Sëriñ boobu nag, lay tax mu nekk sa sëriñ mooy bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, te nga di ko jox hadiya. Sëñ Muntaxa fàttali na ko bu yeggul. Loolu daal bokk na ci li nga xam ni moom maa ngi leen koy baaxee ngeen gën cee jublu. Waaw. Loolu mooy tax a nekk taalibe Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa moo ko tëralee noonu. Waaw. Laneen la ca dolli ko nag mooy kërug ndaam ga. Kër ga daal lañ fa war a njëkk a def. Bu fekkee am na fa, alhamdulillah. Bu fa amul it, ñu def fa jàkka. Loolu nag yéenay tontu. Jàkka.
Am na fa, waaye mën na ko yaatal ba joxe ndigal.
Waaw kay, yaatal ga, waaw. Loolu néegub Yàlla daal moom la ñuy njëkk a ittewoo. Ba mel na mu war a mel. Segam nag nit day rafetal ab néegam walif néegub Yàlla. Comme ni ñu ko waxee, yaatal ga ak rafetal ga daal fi mu ni mooy soxla bi. Amuñu beneen soxla nag. Bay boo sax kuy tëdd tëdd ci suuf, taw bi it sotti ko ci sa kaw, waaye Yàlla, néegub Yàlla na jiitu. Waaw, na jiitu. Bu melee nam war a mel. Waaw, leneen luñ ca dolli baax na. Leneen la ca dolli ko mooy ndigal loolu nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa Muhammadul Muntaxal Karim joxe. Muy mbirum daayira bi. Dafa mel ni da nga doon junj tur. Bu kooka wax ne dañ koy bàyyi wala dañ koy dindi. Ban tur la woon?
Waaw, sëñ ñoom rek moo ci nekkoon. Sëñ ñoom rek ci nekkoon. Da daan def ku nekk ci boppu kii bi rek ñu def ko ci, ñu def ko ci.
Daayira bi. Waaw. Maanaa daayira bi nu muy demee?
Daayira bi day def.
Seexi Daaru Minam yi la.
Seexi Daaru Minam yi bu màggalee.
Daaru Seex Sall rek.
Waaw kay.
Formé.
Waaw.
Sadio Basiru joxoon leen ci ndigal.
Waaw.